Sëy soo ne dangaa dem sëyi, ndax danga war continuer di dem seeti say parents, di dem seeti say ami, ba yow ko ñëw sa kër jëkkër du la fa fekk. Kon yow kon sëyoo, te noonu du yoon. Soon xool nag Père Selvi mi ngi koy wax ki nga xam ne mooy Dori nag, parce que Père Selvi saa bu ñëwee si kër gi du ko fa fekk. Te su ne ana Dori, bi mu koy wax mooy dem na seeti ay xaritam, dem na seeti yaayam, nii ak nii, te fekk ne sëy demeewul noonu. Kenn waxu ko nag bu mu dem seeti ay yaayam. Père Selvi ba tey mooy wax, kenn waxu la bul dem seeti sa yaay, mais sa tànk bi nay gàtt, te noonu mooy yoon, parce que sëy dafa nekk benn affaire boo xam ne kenn du ko fowee, te sëy dafa nekk benn affaire boo xam ne soo saxsee ba dugg dangaa war a gàtt ay tànk. Soo amoon ay xarit yu bëri nga commencé ko wàññi, parce que ay xarit yoo xam ni ay xarit moom mën naan xarit yu bëri moom soo doon seet ñëpp ñëpp mënuñoo doon sa xarit, te soo doon xool kenn kese moo doon sa xarit. Mais yow soo ne dangay sëy si, mënoo continuer di dem seeti di taxawal, noonu du yoon, parce que sëy soo ne dangay sëy dangaa war a toog si kër gi sëy. Bu boobaa ku ñëw fekk la fi xam ne yaa ngi sëy, mën a kontaan si yow bu baax a baax, te nag noonu mooy sëy.